Waaw, Omar Sall Ndiaye, oui, ancien milieu terrain wu ASC Woguine. Comme d'habitude rek, parce que Woguine moom gox la boo xamante ne am nañ bés bu ne, daje nañu ku ne. Xam nga, xanaa gën a defaraat rek la ñuy wax, parce que académique la, koñ la boo xamante ne football moom duñ ko wax. Xanaa kay génnewaat ay poulain yoo xamante ne dañuy ne ren moom génn nañu waat comme d'habitude, loo xamante ne dina nekk surprise u Diourbel. Mais waajaluñu ko comme parce que bëccëg bu ne am nañ ko, bés bu ne gis nañ ko. Tey nag dañoo ñëw pour génne li nga xamante ne Diourbel dinañ xam ne Woguine defaraat na, amaat na loo xamante ne lu bees la tax. Oui, pour Diourbel yëpp nag ñu leen ci invité ñu ñëw xool ko, xam ni comme d'habitude rek.
Yëg-yëg bi ma gën a am, démb laa ko am, démb à l'entraînement bi ma demee, surtout ma gis Woguine indi coach bu mag, coach bu mag Mohamed Janor, yar ma mbooloo mi nu jël phase nationale. Ma ñëw ci goxu Woguine, fekkaat ko fi démb à l'entraînement, si laa yëg ne Woguine ren du yomb daal. Waaw, booy bu ma leen gisee ñuy fubal, du ma jox sentiment, mooy lii Omar wax, du ma jox sax ay impression nii, amour la may jox ak ngëm ak foi, parce que footballistique Diourbel ay guddi feebaroon na, mais lu bëri nii tey bu footballistique Diourbel géree wér, Woguine bokk na ci li ko wéral ba Sonacos yeeg première division. Kon mën nañu wax ne tey football Diourbel wér na, tane na, te ay guddi feebaroon na, te loolu Woguine da cee bokk. Ni remercier Sonacos, di remercier Jamono pour Jamono def D1, parce que jaar naa Jamono aussi. Suñ doonee doomu Diourbel am D1, toujours dañuy kontaan, te ci nawetaan yi lañ ko mën a amee ba suñu équipe bi du wàccaat.
Maaleykum, ñoo ngi leen di siyaar bu baax, mbokki Jurbel, mbokki àdduna. Yéen a ngi fii tey quartier bu mag bi nga xam ne moo di quartier Texaco, centre ville de Diourbel. Yéen a ngi biir ASC Woguine. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, man président fans club bi taxaw ak nii sama adjoint ak jeunesse bu Texaco bépp, nuyu naa leen. Sunu préparation nag, ñu nag Pastef moom xam nañu. Moom dañ ne màgg nañ ñoom depuis temps booy lañ leen di topp di leen fowee. Sunu préparation nag, am nañ joueur yoo xam ne physique nañ matin soir. Tamit am nañ tamit staff bi nga xam ne ñun li ñu am doy na suñu xel, macha Allah, parce que nawetaan dafa am loo xam ne daf si xaw a nekk affaire de tactique de jeu, affaire de ASC. Te ñoo ngi moom, ñoo ngi tactique de jeu bi. Waaw, nu ñuy waajee leer rek, doo gisee centre ville bi li nga xam ne moo di rouge blanc noir di drapeau ASC bu Texaco, nga xam ne ñun centre ville lañ dëkk. Ñoom macha Allah dañoo xaw a ginnaawe, ñun ñu dëkk centre ville bi, segam ñoo mën a nag harmoniser sunu koñ, waxatuma la ak ñoom.
Waaw, man maay Ousseynou Coly, di dirigeant ASC Pastef. Ah non, ñun moom match mënut a métti si ñun, parce que bés bu tàkkusaan bu ne fekk nañu Diourbel. Nawetaan la nag, ñu ngi koy préparé daaw ak daawaat jéeg, noonu lañu préparé ren. Dañuy dem pour football, pour gagner, te incha Allah Yàlla dinañu may ndam tey. Beneen bi li ma ciy gën a dolli, booy yi xëy na yow bu fekkee fekk nga leen regroupement, xam nga ne moral bi baax na, lépp baax na. Li ñu waroon ci semaine bi yëpp, gars yi def nañ ko. Li si des mooy ngoon ñu dem wane fulla ak fayda, parce que moom la ñu Diourbel di xaaree. Équipe bi ñuy xaar nag dafa am, boo ñëwee dafa am looy wane. Diourbel yëpp dañuy xaar quoi, parce que Pastef moo ko wane, moo tax ñu ñuy xaar. Bu ko wane wutoon, kenn duñu xaar. Kon ça veut dire que match tey bi Woguine Pastef la, ñaari équipe yi football la, kon stade bi tey dina neex. Non, dañ ah incha Allah dañuy gagné.
Grand Dioum la, Amady Dioum, gën maa xam si Pandi quoi, ancien joueur Pastef. Tactiquement pare nañ, techniquement pare nañ. Waaw, attaque Pastef moom, équipe bu ko yor bu ne doo tiit. Te ñun dañuy gagné daal, incha Allah, su neexee suñu borom. Dañuy gagné, score la ñuy dóor Woguine, incha Allah, su neexee suñu borom. Waaw, loolu wax la rek, comme Modou Lo lu mu wax, barrière bu ñu ko tëjee dañuy xam lépp dëgg la, incha Allah.
War naa mot une semaine wala 3 semaines, parce que ren tey dañ ne ren dafa jot. Boo xoolee suñuy loko, suñu indi suba sax tey, loolu lañ ciy def. Ren dafa jot, lu ñu musul def ren lañ commencé def. Moom dañoo dem ba maam tey, parce que tey toll na foo xam ne tey nekkatul Njaareem kese moo koy seetaan, ba ci Europe. Gars yi dañ may dem ci guddi li ma woo sax na ma ngir Yàlla dimbali ñu ba affaire bi ñun direct bi nañ ci jot. Parce que li nga indi, parce que moom dana li Njaareem la laa di wax, 4 heures fu mu jotee nañ dem stade wala kenn du am place ngoon. Danañ gis supporter, dinañ gis joueur yoo xam ne Moom feneen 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 sax duñ ko foogee. Danañ gis football, danañ gis marquage. Moom attaquant yi sax dañuy dem di marqué, di ñëw di dugal.
Wogin mooy équipe bi nga xam ne moom moo njëkk a réaliser TVC ci Diourbel depuis ñoom Ibou Dia. Kon tey match bi sax, ndem si Yàlla si Ibou Dia moo ci feeñ, parce que bu nee Wogin équipe bu metti lay fubalal, du Palatir a koy réglé, du Tine moo koy réglé, du Za la koy réglé. Xam nga loolu ku koy réglé ni ko fi Ibou Dia daan defee. Kon ñun ci tànk yooyu lan topp, moo tax amuñu pression ci football, parce que fii la TVC foot feeñe, muy technique, vision, communication, fii la feeñee ci gox bi.
Non, tactiquement ak techniquement, tactique suñu la fekk baax, technique suñu la fekk baax, parce que boo ne tactique Pastef la, soo ne technique Pastef la. Bu fekkee cadre de compétition, ñun moom ba barke Demba Ndiaye booy ñoo si compétition lañ jógee, parce que ku seetaan jamono xam ne suñuy xale ñoo ngi si. Kon compétir moom suñu la fekk baax. Waaw, loolu moom bu nekkee côté boobu moom ñun amuñ lu ñu ciy ragal quoi.
Mën naa nangu ne man Wogin bi ma dëkk laa gëm ne taxaw na moralement ak mentalement, parce que ay boy compétir laa indi ren ba pare liñ fi fekk compétir nan. Kon man moralement boobu noonu du ne ci man, am nan compétition. Kon booy jox naa leen confiance. Man en tant que Palatir, ancien numéro 10 Wogin, jox naa booy vraie confiance. Non, samay adversaire moom amul leen lu ma leen lancé, parce que dama gëm Pastef, parce que équipe bu bees la Pastef boo xam ne actuellement nii am na empreinte Diourbel. Ku ne xam na Pastef te yàggul, mu ngi juddoo ci ay yëgoo, ay mbayaar ak yooyu. Kon Pastef ñoom dama leen di gën a dolli nu gën a góorgóorlu. Année bi ñu defoon daaw, nu gën a def année bu ko dàq ren.
Waaw, man maa ngi leen di lancé ñu ñëw fubal ko ci jàmm, xam ne lépp Diourbel la. Ndam bi nag Yàlla moo koy joxe, Yàlla na ñu ko jox ñun. Loolu daal laay lancé quoi.
Lépp da ngeen ko gis ngoon, incha Allah rabbi. Lu nit di xaar rek ngoon da ngeen ko gis, incha Allah rabbi, ci wàllu supporter, ci wàllu mouvement, lépp da ngeen ko gis.
Mënuñu ko, ñoo leen ko dàq. Bu dee ambiance, ambiance Texaco la fekk baax. Ah, déggal loolu te drama yaa ngi ñëw. Laasana Jémbe mi ngi war a jóge Casamance, war a indi ay jémbe, mi ngi ci yoon bi. Kon match tey bii Wogin da koo préparé ci lu rëy. Waaw, lépp a ngi ñëw.
Loolu waxin la rek, kenn ku ne la ngay xaar ak la ngay yóbbu, yow yaa ko xam. Ñun mënuñu wax, dañu yen lu métti. Tey kuñ ne Pastef nga am tey doo nelaw. Équipe bu nekk Njaareem, buñ ne Pastef nga am, mu neex la mu naqari la, billaahi walaay doo nelaw. Loolu Yàlla moo ko def, nekkul ñun ñoo ko def nag. Dafa am loo xam ne Yàlla moo koy may doomu aadama. Loolu na ko waa Njaareem bàyyi xel. Dëgg la, amuñu coupe de, mais ñu ngi prouver pour moom lu football, lu football di tax ñu naan football la, ñun ñu ngi koy def. Mais Yàlla na mooy séddale, parce que moom amul tey Jurbel tey ku ñuy génne tey ci trois coupes bi wala ci compétition, ci compétition bi, amul ku ñu ciy génne. Dañ dem ba à la fin ba ñëpp doyal, ñun dañ ciy nekk.
Tey daal stade ñi ngi ñaan sunu supporters yëpp non violence, jàmm lañ woote, fair play, parce que sport sportu jàmm la, football footballu jàmm la, nawetaan nawetaanu jàmm la daal.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.